Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, wala ngeen ñuy topp ci yeneen plateforme yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci ñaan goo xam ne day yombal dépense. Kon day ñaan gi moom dina soxal ñu bëree bëree bëri, ndax kër moom bokk na ci li nga xam ne dana ko neexal, nga xam ne su fa yombee rek xel ya dal, muy an nafaqal yawmiya, muy le dépense quotidien. Loolu moom bu amee rek, tabaarakallahu, kër ga day gën a neex, gën a dal. Mbokk yi, Yàlla subhaanahu wa taala moom baax na mbaaxaay goo xam ne képp ku denc soxna sampu kër rek, la ngay yore kër ga moo la koy jox. Ñàkk sax bu mu tee kenn denc soxna, ndax Yàlla loolu la waxoon: wa ankixul ayaama minkum wassolihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqaraa yugnihim allahu min fadlih wallahu waasiun alim. Kon Yàlla moo warlul kenn ku nekk koo xam ne samp na kër, la ngay yore kër ga. Léeg-léeg nga gis koo xam ne bi mu takkagul soxna da doon taqale, mel ne ay wërsëgam day tëju. Mu takk soxna rek, tabaarakallaahu, ay bunti wërsëg yu mu foogutoon fenn commencé di ubbeeku. Waaye nag ginnaaw Yàllaay maye, faaw ñu koy ñaan. Moo tax mbokk yi, mag ñu baax ñi jox ñu tegtal bi ngir lan? Képp koo xam ne bëgg nga loo yore sa kër yomb la, ca la ñuy lekk ak la ñuy naan ak la ñuy sol ak fa ñuy dëkk ak tabaarakallahu. Waaye daal bii moom mi ngi gën a rawe ci wàllu dépense. Ku koy jëfandikoo daal, incha Allah doo ñàkk dépense bu soobee Yàlla. Lan la ñuy jëfandikoo? Dinañ wax lan la ak nan lañ koy jëfandikoo. Ñaan gi nag dañ koy bind, dañ koy bind. Kon mbokk yi, dinañ leen leeral li ñuy bind lan la ak suñ ko bindee ba noppi nan lañ koy jëfandikoo. Mbokk yi, li ñuy bind mooy lii: Qaala Isa bnu Maryam allahumma rabbana anzil alayna maidatan min alsamai takunu lana ciidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raziqin. Lii la ñuy bind. Waaye nag ma fàttali leen ne bala ngeen koy bind, da ngeen di ubbee audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, soog a bind nag li ñu wax ne moom ngeen di bind. Ñu dem wan leen fan la nekk, incha Allahu rabbi. Mbokk yu baax yi, comme niñ leen ko waxe woon, aaya bi mi ngi ci Suuratul Maida, aaya 114. Suuratul Maida, verset 114, 114 moom ngeen gis ni Borom bi subhaanahu wa taala ne baada audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, qala Isa bnu Maryam allahumma rabbana anzil alayna maidatan min alsamai takunu lana ciidan li awwalina wa axirina wa ayatan mink warzuqna wa anta xayru raziqin. Ngeen baal ñu nag, tajwid moom dañ koy jéemantu rek, waaye xam naa xale yi ñoo koy man. Tabarakallahu, suñu doom yeeg suñu jarbaat yi moom ñoo ñuy gën a ubbeeku ci tajwid. Noonu la xam-xam di demee, lu mujj rek tabarakallahu gën a amu may, gën a xarañ. Moo tax ñun dañ ciy jéem, waaye xam naa bu doon xale yi ñi am ay 12 ans jàpp 15 ans, maximum 20 ans, suñu doom yeeg jarbaat yi, tabarakallahu, ñooñu moom bu ñu ko tajwid doon rek dana gën a tegu ci yoon. Mbokk yi, kon ñu àggale li nga xam ne moom la ñuy bind. Suñ ko bindee, nan lañ koy jëfandikoo? Tabarakallahu, kon soo bindee audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, daal di bind qaala Isa bnu Maryam allahumma rabbana anzil alayna maidatan min alsamai takunu lana ciidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raziqin. Suratul Maida, aaya 114, muy aaya 114. Ginnaaw boo ubbee nag ci audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, de leen fàttali ko loolu. Audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, moom ngay njëkk a bind. Daal di bind nag aaya 114 ca Suratul Maida, muy li commencé ci qaala Isa bnu Maryam ba ca wa anta xayru raziqin. Ñaata yoon nga koy bind?
Yaa ngi koy bind 70 fois, 70 fois muy lan? 70 yoon, mooy 70 fois. Waaw, loolu nag xam naa dina am ñu naan waaw, loolu moom est-ce que jafewul? Waaye boo ko yetee ndonga daara yi rek da nga xam ne jafewul ci ñoom. Nangu leen a neexal rek. Moom daal na nga jël weccat wu duun nga neexal ko ab taalibe rek, ne ko Suuratul Maida daal, aaya 114 ba, muy aaya 114 ba, moom laa bëgg nga bindal ma ko 70 yoon. Booba bu boobaa di nga xam ne defloo nga ko lu ko yomb. Waaw, kon soo bindee aaya bi soixante, déggal 70 fois, ngeen baal ma de, bu ma nee 75 rek damaa juum, 70 fois muy 70 yoon. Waaw, soo ko bindee 70 yoon, nga daal di tëje salaatu ala nabi, muy allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siira boo mën ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Soo noppee nga lem kayit wi ba mu nekk téere. Bu la neexee nga suul ko sa biir kër. Suul bi de moo gën moom. Bu fekkee kër ga am na fu ñu mën a gas suul, nga suul ko moo gën. Waaye nag am na kër yoo xam ne gas fa suul fa day compliqué, ndax lépp dañ koy dale. Am na kër yoo xam ne gas fa suul fa du yomb, ndax lépp dañ koy dale wala ñu karle ko, wala xëy na kër ga daal gas fa suul day compliqué. Su boobaa itam foo ko takk ci kër ga rek baax na, foo ko mën a takk rek, moo xam ci benn néeg wala véranda bi wala foo ko takk daal nga takk ko fa. Incha Allah lii ku ko def ku ne dépense dina la yomb, dépense dina la yomb. Waaw, yomb na, da ngay bind, ngeen baal ñu, yomb na, da ngay bind audu billahi min alshaytani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim. Soo noppee nga bind aaya 114 ca Suratul Maida, muy qaala Isa bnu Maryam allahumma rabbana ba ca wa anta xayru raziqin. Ñaata yoon? 70 fois, muy 70 yoon. Bu ko defee nga daal di tëje allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen salaatu ala nabi boo man. Soo noppee téere boobu nag nga suul ko ca kër ga wala nga am foo ko takk ca kër ga. Mbokk yi, ñu ngi leen di tàggoo fii, di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu yi, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer ak di partager lien yi ngir gën a mën a yaatal liggéey bi. Jaa ngeen jëf, wasalaam.